Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi santaat sunu Borom subhanahu wa taala mi ñu may ci mbaaxam tabee nag ay xewalam ba ñu ko teewaat koor gi ci tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim. Di ko ñaan ñu ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko yëngale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax defaluñ ko leen lu tax mu bàyyi fi. Am nañu fi fekke woon koor daaw gi, gënoon ñu lool, gënoon ñoo jàmbaar lool, gënoon ñoo sell lool, te teewewuñ ko. Kon coobare rek lay doon, yàlla nañ koy teewe ay bëri. Gannaaw bu ñu amee ndigal ci tafsir bi ñu dooroon ci suratul Fatiha, tàmbale ko Baqara, Yàlla defoon ci baaxam rubo bu njëkk bi, Yàlla may na ñu jeexaloon ko ca koor gi jàll, te mooy ba ci suratul A'raf, ci 15 yu njëkk yi. Tey nag ñu fas yéene dooree ci ñaareelu rubo bi, te mooy suratul A'raf jëm suratu Maryam. Ñaan Yàlla balaa koor gee jeex ñu mën koo yeggale soo amee rek taraf fekkee. Dañ daan wax rek mooy dañoo jàpp ne Alquranul Karim ji de ndab la lu Yàlla wàccee pour ay jaamam, kenn ku ci nekk jël ci cër ba sëkk. Waxtu wi nag xam naa xaw naa jafe tuuti, rawatina ci mbokki kayeen yi, daanaka di fekk ndox meeg xéwal yi yëpp daal di jeex ci yaram wi. Waaye nag tabaarakallaahu, saar wi di suratul Araf mu ngi làmboo 206 aaya. Suñ ko doon tënk, mu ngi mel ni Borom bi subhaanahu wa taala ci njëlbeen gi soññ na ab yonentum sallallahu alayhi wa sallam pour mu jottali ab wooteem, jottali njàngale yi nga xam ne wàccee na ko ci moom pour aw xeetam. Waaye gannaaw gi mu ne gees ci ñi nga xam ne ñoom lañ yónni ca ñoom te mooy xeetam, soññ leen ñu kii li leen yonent bi andi. Ñu ne déet, waaye mu mel ni dafa fàttali histoire doomu aadama, jaar-jaaram, tàmbale ko ca maam Aadama ak Xawaa buñ dëkkee àjjana ak noon booba nga xam ne seen noon la te du di nekk noonu seeni sit ba Iblis. Wala jógee ci su borom gaaral ci saar wi ba tey ci xaaj bu njëkk bi rek wala ci bis bu njëkk bi, doomu aadama ci kaw suuf diggante jëf yu rafet ak jëf yu ñaaw, loola ak la muy jur ëllëg ci diggante borom fay yu rafet ya nga xam ne ñoom la Yàlla di teraangaale àjjana ak ña nga xam ne ñoom lañ fayee safaan ba te ñoom nga xam ne ay duma lay doon ak sawar. Kon gannaaw bismillahi rahmaani rahim, suñu borom ne alif laam miim saad. Soo demee ci wàllu tajwid nag day xëcc ne alif laam miim saad, benn bu ci nekk dañ ko xëcc, waaye nag ahkaamu tajwid taxu ñoo jóg. Firi wi jiitu woon na ci suratul Baqara, waxee ca am ci alif laam miim saad, alif laam miim, alif laam ra, taaha, taasin ak yu ko niru la ca borom xam-xam yi waxoon. Mel ni ca bëgg rek day delluwaat ca dars yi njëkk yi. Yàlla mu ne kitaabun, li ab téere la boo xam ne di unzila wàccee nañ ko ilayka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Falaa yakun bu mu nekk mukk fi sadrika ci sa dënn bi xarajun ak tiis, wala ñu ne xarajun sikki sàkk. Soo demee ci ñenn ci saxaaba yi ñu ne sikki sàkk, sa dënn bi mu am benn werante ne Alquran ji wala téere bi ci Yàlla la bàyyi ko. Waaye am ci borom xam-xam ñu ne falaa yakun, bu mu nekk fi sadrika ci sa dënn bi xarajun, benn tiis minu ci moom, bu la am benn njàqare, bu la am benn lu lay tiital ci mun a jottali téere bi. Ndax tamit jamono danay toll foo xam ne ku amee mbaax manees na laa gëmloo ne mbaax ga nga am lu doyee di la, ba nga am kersaay wane mbaax ga. Su borom ne ko falaa yakun fi sadrika xarajun min. Loolu nag tax nga wàcce ko li tundira ngir nga xuppe bi ci téere bi, te ñu ngi ciy xupp mooy yéeféer yeeg noonu Yàlla yi nga xam ne ñu ci safaan. Waaye nag wa dikra, mu nekk waare lil muminina ñeel way gëm. Toujours wax ju naqari moom kii mooy Yàlla ak ab yéeféer moom lañ koy wax, waaye ab jullit moom toujours dañ koy fàttali. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne yéen lañ yónni nag, ittabi'u topp leen, wala yéen ñi yónnee ci yéen, ittabi'u topp leen maa la nga xam ne unzila wàccee nañ ko ilaykum ci yéen min rabbikum mu tukkee seen borom. Waaw, comme digal na yonent bi mu jottali jàngale, kon ñi nga xam ne ñoom lañ war a jottali su borom nañ topp maa unzila li ñu wàccee ilaykum ci yéen min rabbikum mi tukkee seen borom, ndax du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam. Waaye wala tattabi'u bu leen topp mukk min dunihi walis ku awliyaa ay kilifa. Yàlla xam ne ne doomu aadama mënta ñàkk a toppee doomu aadama ci kaw suuf foo mu topp, su topp dëgg topp ay neen. Am na ñoo xam ne sax dañoo dem ba ñoom seen bakkan lañ topp def ko seen borom. Jamono bu nekk suñu borom am lu mu ciy feeñal. Xisatu góor googu ngeen dégg fan yi, xam Stein lañ koy wax, nga xam ne ay borom alal yi gën a fës ci kaw suuf, gën a am kàddoog jeexintal ci àdduna bi, daan dajee ci benn place bu fort. Waaw, la cay xew jot yi daanaka am daane na ay nguur. Ko defee ku toppul Yàlla da nga topp leneen. Moo tax Yàlla mu ne ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Waaye qalilan lu néew maa tadakkaruna mooy li ngeen di fàttali. Doomu aadama yi lu néew lañu waaru. Loola mën naa wér tamit ne ñu néew ci doomu aadama yi ñooy waaru wala ñoom ñooy fàttali. Ndax fan yii rek ñu ngi joxe benn sondage ne àdduna bi limub ñiy woor li ñuy présenté ci àdduna bi 25 la ci téeméer. 25 ci téeméer. Mu mel ne kon ñiy woor, ñi dul woor ëpp nañ fuuf ñi nga xam ne ñooy woor. Loolu nag ko joxe mën naa am lam ca na mu sax jullit ñi. Waaw, nga xam ne kon mbaax yàgg naa tumurànke. Su borom mu ne wa kam ñaata min qaryatin ci ab dëkk ahlaknaaha alag nañ ko. Lu waraloon alag la mooy bañ leen digalee ñu bañ a jëlee jëfandikoo ndigal ya, waaye topp tere ya. Fa jaaha dikkal ko ba sunaa suñ mbugal ma bayaatan ci guddi, aw wala sax hum ñoom qaa'iluuna mu fekk leen ñuy yendal noppalu ca bëccëg bi. Lu mu wax rek mooy ne bëri na kuñ mbugal, mbugal ma da leen a bett. Ba suñ jamono jii la daan dal aw nit bañ tuddee woon ko mbugal, mu ngi dal aw nit, waaye mel ne xol yi ak xel yi ñoo muuru ba am ca ñoo xam ne sax dañuy aaye ku koy tuddee mbugal. Dëgg la, su borom moom ay dogalam comme waxut ne lii la, kenn du ne lii, waaye kenn du ne du moom tamit. Ndax léegi ngelaw yi daan yebal muy rey ay nit, faagaagal ay dëkk, ba léegi am na ci ay nit yoo xam ne danañ ñëw bu yàggul rek Madagascar, ngelaw lu bëri, taw yu bëri, rey fa nit ñu bëri. Indonesia noonu, Amérique bu yàggut ngelaw ay sedde yoo xam ne kenn mënu koo gis. Waaw, duñ ne ay mbugal la, waaye mën na koo nekk tamit. Yàlla mu ne fa maa kaana nekkutoon daawaahum seen woote ba ak seen wax ya is ba nga xamee ne jaahum ñëwal na leen ba sunaa suñ mbugal ma, illaa ndere lu dul rek ne an qaalu dañoo wax ne inna kunna naka ñun de nekkoon nañ zaalimiina di ay tooñkat de. Mooy képp ku mbugal ma sa ñëwal rek nangu na ne moo def njumte la waral mbugal ma. Moo tax ba mbugal ma ñëwee ñoom ñëpp d'accord nañ ne kat tooñkat lañu te tooñ gi moo waral mbugal. Su borom mu ne fala nasalanna giñ ne danañu laaj alladina gaa yi nga xam ne ursila yebaloon neeñ ilayhim ci ñoom, te mooy yonent yi ñañ xam ne ñoom lañ wàccoon ca ñoom. Yàlla moom danañ laaj bu ëllëgee ndax yonent yi jottali woon nañ woote bi. Waaye wala nasalanna danañu laaj tamit ca dëgg-dëgg almursalina ñi ñu yónni woon. Yonent yi dañu laaj ndax jottali woon nañ woote bi, waaye ñañ yónni woon danañ laaj ndax yonent yi jottali woon nañ. Su boobaa nag tiitaange bis bi dana tax ñu weddi ne Mosuñoo yónni. Mais nag Yàlla ne fala naqussanna, ca dëgg-dëgg danañu nettali alayhim ca ñoom bi ilmin ci xam. Yàlla mu ne nag su boobaa aji lay ya lay, way weddi yi weddi nag, Yàlla mu ne man danaa nettali, man dara ndaat li nga xam ne dara nëbbuwutoon. Fala naqussanna alayhim bi ilmin, ndax wa maa kunnaa nekkuñ mukk gaa'ibiina doon far. Yàlla mu ne absent ñoon, nekku jógewuñ fi woon. Kon la doon xew yëpp mu ngi doon am, record nañ ko. Kon bu ëllëgee kenn ku si nekk dañ lay jox sa jëre, iqra kitaabaka kafaaka, comme ni nga ko waxee ci yeneen aaya. Kon su boobaa lay du am. Yàlla nag kon su jëf amee laaj am, kon réglé moo cay topp. Yàlla mu ne wal waznu, peese ba, yawma idin bés penc, alxaq, dëgg lay doon. Peese boo xam ne kenn du ci nax kenn, ndax peese àdduna ñaari mbir a koy ayibal. Benn, am lu ca ëpp wala lu ca manqué ngir ñàkk xamu kay peese wala ka ñuy peese, wala ak caay-caay ak ndëngate goo xam ne dana ci amee ca kay peese wala ka ñuy peese. Bu ëllëgee nag ñaari yëpp dafa dàq. Ñàkk xam dàqu na ca Yàlla ba pare, ak ñàkk maandu dàqu na ca Yàlla. Kon wal waznu yawma idin al xaq, peese ba dëgg lay doon. Fa man saqulat, képp koo xam ne diis na mawazinuhu, ay peese kaayam, mooy balaasam, fa ulaa'ika, yooyu gaay hum ñoom al muflixuuna, ñooy ñi nga xam ne way texe. Waaw, ña nga xam ne peese nañ leen seen jëf, seen yu baax diis, su Yàlla mën na ñun ñooy way texe. Waaye man xafat, képp koo xam ne woyof na mawazinuhu, ay balaasam, mooy ay jëfam yu ñuy peese, fa ulaa'ika, yooyu gaay alladina, ñooy ñi nga xam ne xasiru, ñoo perte anfusahum, seen bopp, bi maa kaanu, ci sababu lañ nekkoon, bi ayatina, suñu ay yazlimuuna, daan tooñ, te mooy weddi géeg jalgati luwaay yi. Borom xam-xam yi wute nañu lan la ñuy peese, ndax jëf yi la ñuy peese, ndax jëf yi doomu aadama yi nekkul ajsaam, nekkul jëmm, ay araad la. Araad mooy loo xam ne mënuñ koo laal. Ci misaal tey boo jullee ba pare, ndax julli gi dañ ko mën a gis ba mën koo dank di ko def ci ay paquet wala ay mbuus? Borom xam-xam yi ñu ne bu ëllëgee jëmm yooyu donte araad la, suñu borom daf koy def ay jëmm. Te loola am na ci hadis yoo xam ne rot na suñu borom subhanahu wa taala wala yonent bi alayhi salaam di mandargaal suratu Baqara ak suratu Ali Imran, ku leen di faral di jàng bu ëllëgee ba ñuy ñëw melo ba ñuy ñëwee ka leen daan jàng ba mel ni jëmm la, ñaari mel ni ñaari niir. Alquran dana ñëw comme melokaan waxambaane wu rafet borom ka ko doon jëf bu ëllëgee. Kon ñenn ci borom xam-xam ñu ne jëf yi donte nekkul jëmm, bu ëllëgee mën nañ ko jëmmal peese. Am ñu ne déedéet, jëf yi fañ koy bind moom la ñuy peese, te mooy kitaabul amal. Am ñu ne sax borom jëf ja la ñuy peese, waaye yooyu yëpp daanaka amut solo. Moom Yàlla daal war na ne képp koo xam ne jëfam baax na ba not mooy peesem day diis, su boobaa mu texe. Ka nga xam ne jëfam yu baax dafa tuuti mu daal di texaat. Su borom ne wala xat ca dëgg-dëgg makkannaakum, jàppandal nañ leen fil ardi ci suuf, wa jaal naa ñu def lakum ñeel leen fiihaa ci suuf maayisha ay dundukaay. Su borom mu ne jàppandal nañ waajal suuf, defar ko ba mu jag, ba nga xam ne lépp lu ngeen soxloo pour dund mën ngeen ko cee am. Te loolu mooy lu wér. Doomu aadama lépp loo xam ne mënu koo ñàkk ci dund dafa ñëw fekk ci kaw suuf, su borom préparé suuf ak ndox ak gàncax ak façon yu dund yi doomu aadama yi dundee, xereñu doomu aadama ba mu sosoo ba léegi ak bu ci mën koo créer. Lépp loo xam ne doomu aadama moo ko créer A ba Z, te mooy ci commencement ba fa mu yem, loola rek doomu aadama mënu ko sukkandikoo dundee ko. Loolu nag ku mu neex na xalaat fu xalaata mën a yem. Lépp loo xam ne doomu aadama yi kese ko créer defar ko, xam-xamu doomu aadama rek moo ca nekk, loola bu dee moom rek doomu aadama du mën a des dund ci kaw suuf. Li nga xam ne nag Yàlla ko waajal, dëkk bu nekk am na ci lu doy loo xam ne bu ko dëkk yépp bàyyoo mën na cee dund. Waaw, suñ dëkk yi nga xam ne ñaan ñooy gën a néew doole, ñoo gën a dellu gannaaw, li fi Yàlla def ci suuf ak ndox ak gàncax moom rek mën nañ ko dundee. Waaw, kon wala xad makkannaakum, ca dëgg-dëgg jàppandal nañ leen fil ardi ci suuf, wa ja'alnaa ñu def lakum ñee leen fiihaa ci suuf maa'isha ay dunduwaay. Mën na nekk place dund ak dund ci seen bopp. Qalilan lu néew maa tashkuruun moom nga ñu sant. Waaw, ndax moo tax tagg yi ñuy tagg jàmbur yeeg tubaab yeeg yi ko ñuru ci liñ def ci technologie beeg yi ko ñuru, Yàlla ko ne yeewu foofu, ndax defal nañu lu ëpp 100 000 yoon te gisuñ. Yàlla mu ne wala xat dëgg-dëgg xalaqnaakum, bindoon nañ leen wala bind nañ leen, su ma topp sawarnaakum ñu melal leen ca meloo yeneen mel na, su ma topp xul naa ñu wax leen malaayikati ñeel malaayika yi ne leen usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama, fa sajadu ñu sujjóot ñoom ñëpp, illaa iblis ba mu des iblis, moom lam yëkku nekkutoon mina saajidiin bokk sujjóot kay de. Yàlla mu ne bi mu bindee aadama ci cosaan dama ko bindee muy suuf, melal ko ci melokaan war rafet nga xam ne mooy jëmmi doomu aadama nam mel, damaa digal malaayka yi ñu sujjóotal.
Malaayka yëpp sujjóot ba mu des Iblis nag, Iblis moom sujjóot. Qaala wax na ko moom Yàlla ne ko maa manaaka, ana lan moo la tere an laa tasjuda nga bañ a sujjóot is amartuka ba ma la digalee, lu tax ma digal la nga bañ? Qaala mu ne ana man xayrun maa gën minu ci moom de, maa gën doomu aadama, ndax xalaqtani bind nga ma min naarin ci sawara wa xalaqtoo nga bind ko min tiinin ci ban. Iblis mu ne moo bañ sujjóotu, lu tax? Dafa jàpp ne moo gën doomu aadama. Lu tax? Mooy dafa jàpp ne leer te mooy sawara moo gën suuf. Su borom mu ne qaala wax na ko fahbit wàccal minha, ñenn ci borom xam-xam ñu ne ajana la, ñenn ñi ne minha mooy ca malawul a'la gam nekkoon ca maqaama yu kawe yi, ndax fa maa yëkkoon du nekk la ka ñeel la anta takabbara ngay rëy rëylu fiiha ca foofee mooy ajana ja wala ca daraja yu kawe yooyu. Faxruj na nga génn, innaka naka yow mina saaxirin, yaa ngi bokk ci way torox yi tuutal, wàccee leen seen garab. Qaala wax na ne anzirnii, Yàlla muñal ma ilaa yawmi yub'asuuna, ba kera bis ba ngay dem ca dekkal jaam ñi. Ndax bi ko Yàlla wàccee ca garab bi, Yàlla mënoon naa dog ay laafam, dootul mën dara, mu rey ko mbugal, waaye mën a déedéet Yàlla maa bëgg nga may ma tuuti rek. Qaala wax na moom Yàlla ne innaka naka yow minal munzariin, bokk nga si ñu muñal de. Moo tax am na ñoo xam ne jàpp ne ñu baax ñi rek la Yàlla nangul seeni ñaan. Déedéet, sàcc yi ak bandi yi ni ñuy plané bi dañuy ñaan def ay pexe su boobaa suñu borom di leen jàppandal. Ndax su la loolu mooy andi exemple bu fair. Ndax su fekkoon da ngay examen ñaari nit, kenn ki nga jox ko këyit, jox ko bic bu mu bindee, jox ko jumtukaay saabu la yëpp, kële nga seetaan ko pour mu dem créer lu mu defalee boppam, su boobaa examen bi du mën a jaar yoon. Waaye kenn ku si nekk da nga koy jox jumtukaay ya, léegi nag mu def bu exemple boobu ci lay dee. Moo tax ci baax dafay ñaan su borom di ko may, ci bon di ñaan su borom di ko may. Yombalal ci baax yoonu mbaax, waaye yombalal kii bon yoonu mbon. Su bu ëllëgee nag nga xam ne kenn ku si nekk dafay jël choice, mooy dafa tànn te amul dara lu jaar rax ca tànn ga. Bu ëllëgee nag su boobaa ka ñuy fay bu ko fayee mu mérito ko, waaye ka ñuy mbugal suñ ko dumaa tamit mu yeewee ko. Xaala wax na moom Yàlla wala moom Iblis, fa bi ma aghwaytani, ci sabab mu beew gi ma beewloo, la aqudanna, gis naa ne danaa toog lahum ñeel leen siraataka sa digg yoon al mustaqim. Mu ne ko daal comme que léegi yow daal faye nga ma ak mbewte, mooy daal wàccee nga ma garaat, toroxal ma, dinaa fexe nag ba am ci ay àndandoor yu bëri, danaa toog ci digg yoon wi nga xam ne moo jëm ci yow pour gàllankoor, pour am ay mbokk. Ndax ñu ne till bu geenam dogee day bëgg till yëpp seen geen nga dog. Am na léwu ci lépp ñu ne till gi dañoo dog geen gi, mu xam ne moom kenn moo des ak métit bi nam mel gàcce ga, mu ñëw nax topp benn till ba benn, mu ne génn ko dog daal ni mu woyee fee da ngay mën a daw, da ngay mën a làq, foo dugg sa doo bàyyi genn gu lay bi wane foo nekk, foo ko dog yëpp nit woon nit. Mu ne ko noppi ndax suñ ci yemee ñun ñëpp ñu ne dañuy am ak jàmm mbégte ñu ñu des. Mbon noonu la mel. Iblis comme torox na toujours day bugg ñu ànd ak moom ci torox boobu. Su ma topp la aati moom danaa leen dikkal min bayni aydihim ci seen kanam, wa min xalfihim ak seen gannaaw, wa an aymaanihim ak seen ndeyjoor, wa an shamaa'ilihim ak seen càmmoñ ya. Wala tajid doo fekk aksarum ñu gën a bëri ci ñoom shaakirin ñuy sant kat de. Dinaa leen dikkee ci kanam foo xam dañ ma mën a gis, dinaa leen dikkee seen gannaaw foo xam dañ ma mën a gis, dinaa leen dikkee ndeyjoor, dinaa leen dikkee càmmoñ. Borom xam-xam wute nañ ci firi nii, am ñu ne min bayni aydihim danaa fexe bañ fàtte ëllëg gi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal mu nekk seen kanam ne fang nga xam ne waxtu nekk mën naa ñëw ma dox seen diggante ñoom ba bañ fàtte. Wa min xalfihim danaa fexe ba delloo leen gannaaw, mooy àdduna nga xam ne ñu ngi ko won gannaaw, mu wan leen gannaaw duñ ko mën a dab mukk, mu di leen mébét lu àdduna, di leen duggloo àdduna. Waan ay maan yi mooy jëf yu baax yi danaa fexe diisal ko bañ tayal. Nga xam ne tey lu mel nii jotaay bi su fekkoon ne jotaay àdduna kese la, wërsëg yi ñuy séddale la, wala ak mbumbaay ak yaataa yumbe day fees del. Waaw, waan ay maan yi mooy jëf yu baax yi dama koy diisal ba duñ ko mën a def. Waan chamaa'ilihim su ko defee ma taaral la leen safaan ba nag, rafetal ko, neexal ko ci ñoom. Am na borom xam-xam yu ne moo xam ne lañ firi, kon boobaa tamit day mën a nekk, waaye wala tajidu doo fekk ak seroom li ëpp ci ñoom shaakir ñuy sant. Borom xam-xam ne seetlu ñu ne waa nag waxut ci kaw, ndax ñu ne diggante doomu aadama bi ci kaw Yàlla rek fa nekk, su fa seytaane xaju, kon yërmande Yàlla gi moom du ma ko tëj. Xaala wax na moom Yàlla ne ko uxruj génnal. Waaw, su ko moom sallallahu alayhi wa sallam sax na ne moom doo ko daan, dana ko daan muslu min taxti bi mu daan wax ne ñu ne masta xëy te ñaanu ñaan boobu mu daan wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan Muslu seytaane dikkee ma suma kanam, suma gannaaw, suma ndeyjoor, suma càmmoñ, suma kaw ak suma suuf. Waaw, su ko defee yooyu am na firin yoo xam ne ñu ngi ko firi. Su borom ne ko uxruj, génnal, minha, ca àjjana wala ca maqaama yi, mazmuuman, di kuñ ŋàññi, madhuuran, di kuñ dàq ci yërmande Yàlla. Laman giñ naa ne képp koo xam ne tabi'aka topp na la minhum ci doomu aadama yi, la am la an na dinaa feesal jahannama sawaro jahannam minkum ci yéen ajmaina mboole seen. Yàlla ne ko nag demal, dooleel naa la, képp ko ànd ak yow nag ci doomu aadama yii danaa feesal sawara ba mu fees del, yéen ngeen bokk. Yàlla ne gees ne yaa aadama, yow aadama de, uskun na nga dëkk, anta yow wa zawjuka ak sa jëkkër wala sa jabar jii di aadama, jii di Xawa, aljannata àjjana. Wa yaa aadama, yow aadama, uskun dëkkal, anta yow wa zawjuka ak sa soxna si, aljannata àjjana, fa kulaa na ngeen lekk, min xaytu shi'tuma fu leen neex, wala taqrabaa nag bu leen jegee haadihi shajarata bi leen garab, fa takuunaa ngeen nekk min az-zaalimiina bokk ci tooñkat. Bi nga xamee ne Iblis nangulut Yàlla, Aadama moom su borom taraangal na ko, dëkkal ko àjjana, yaatal ko fa lool. Waaye nag Iblis moom kon noonoo dox na ci diggante ma Aadama. Yàlla mu ne fa waswasa mu jax-jaxal lahuma ñee leen, muy Aadama ak Xawa, asheytaanu seytaan, li yubdiya ngir feeñal lahuma ñeel leen maa wuuriya la nga xam ne nëbboon nañ ko anhuma ci ñoom ñaar min sawaatihima ci seen awra ya. Sutura ga leen Yàlla defal ak taraanga ga, nëbbale seen awra ya, loolu nag fas na ko yéene feeñal. Wa qaala mu wax ne maa nahaakuma terewul leen ñi ñaar rabbukuma seen borom an hadihi shajara ci bile garab illa an takuna lu dul ngeen bañ a nekk malakayni di ñaari malaayika. Am ñu jàng malikayni nekk ñaari buur, aw takuna wala ngeen nekk minal xaalidina ci ñi nga xam ñooy sax ajana. Iblis dafa ñëw wax Aadama ne ko daal su borom tere gi leen tere garab gii secret rek la, mooy bëggul ngeen nekk ngeen des àjjana, te garab gi sajaratul xuld la, mooy ku ko lekk dootoo jóg àjjana, wala ku ko lekk malaayka ngay doon wala buur. Ah, Adama nag ci xelam mu suufe rek, wa qaasamahuma mu waatal leen, giñal leen ne inni naka man lakuma ñeel leen yéen ñaar mi la mina naasihiina maa ngi bokk ci way laabire leen. Li ma leen wax ni ci xam léegoo léegi soo xam ne dafay dugal ci ay mbir mu jaral ko waatal lu nekk. Yàlla mu ne faddallahuma mu tegtal leen ñoom ñaar, waaye nag bi xuruurin ci ak wor de. Fa lamma zaaqa ba nga xam ne mos nañu shajarata garab ga ba def feeñ na lahuma ñeel leen ñoom ñaar sawaatuhuma seen awra ya. Wa tafiqaa ñu tàmbali yaxsifaani di taf ak tey alayhima seen kaw ñoom ñaar mi war a xëj janna ci xobi àjjana ya de. Waaw, bi nga xamee ne awra ya feeñ na nag, ñu xam ne musiba am na, ci lañ commencé di for xob yi di taf seen kaw ngir awra ji nga xam ne feeñ na. Ndax wax nañ ne topp Yàlla danay suturaal nit ci anam yu bëri, waaye mooy Yàlla am na fu muy àgg day wuññi awray doomu adama. Wa naadaahuma woo na leen ñoom ñaar rabbuhuma seen borom ne alam anhakuma kanaa terewuma leen yéen ñaar an tilkuma shajara ca boobale garab, wa aqul ma wax lakuma ñeel leen yéen ñaar inna seytaan naka seytaan lakuma ñeel na leen ñaar aduwwun noon mubiinun bir. Kanaa waxuma la woon ne seytaane seen noon la. Qaala ñu daal di wax ne rabbana yow suñu borom zalam naa tooñ nañu anfusana suñu bopp de, wa in lam taxfir lana te suñu jéggalu dee wa tarxam naa nga yërëm ñu lanakunanna giñ nañ ne danañ nekk minal xaasiriina ci way perte. Li ma wutale Iblis ak Aadama, ñoom ñaar ñëpp ku nekk def na njuumte, mooy Yàlla tere na la nga def lu wuuteeg la Yàlla tere, waaye Iblis moo dafa féttarlu ba pare di li ñuy wax mooy di firndeel wala di justify njuumteem, wane ne kat li mu def loolu la war a def, am na reason. Kii nag Aadama bi mu juumee dafa nangu ne dafa juum ba pare jéggal, moo tax que ñu toroxal ko kii ñu jéggal. Su borom ne xaala wax na ihbitu wàcc leen yéen ñëpp léegi, nekkatu ne Iblis rek moo wàcc de, waaye Aadama Xawaa tamit nag ñu wàcc. Ba'dukum ñenn ci yéen li ba'din ñeel ñenn aduwwun ay noon lañ. Léegi yéen wàcc leen yéen ñëpp, ay Iblis ak Aadama ak Xawaa nekk ci kaw suuf. Su ko defee nag ay noon nga ñu, ndax Iblis seen noon la, yéen tamit noonam ngeen. Am nañu ci yokk yeneen xisa yoo xam ne jaana dañ ko ñuru, waaye yooyu daanaka ñàkk a xam nga wala ñàkk caa jaar du yàq dara, du wàññi dara. May faral di wax alquran lépp lu noppi ñàkk caa noppi yokku dara. Waaw, place bañ wàccoo nag yooyu yëpp boo demee ci borom téere xam-xam yi wax nañ ci wax yu bëree bëree bëri, waaye ñun ñàkk koo xam wala ñàkk cee dugg du ñu wàññi dara.
Su ko defee su borom ne wala kum ñeel leen fil ardi ci suuf mustaqarrun saxuwaay wa mataawun ak yóbbal ilaa xiin ba jamono. Waaw, ci suuf lañ leen def nag, ci ngeen war a dëkk léegi, fi ngeen nekk am fi yóbbal ak dig boo xam ne kenn ku ci nekk dana ko ci def, su jeexee mu jógee. Moo tax ma ne xaala wax na fiyaa ci suuf nag tax yow na ci ngeen ñi dundee, wa fiyaa ci suuf tamit tamutuuna ci ngeen ñi dee, wa minhaa ci suuf tuxrajuuna la ñu di génnee bu ëllëgee dekkal leen. Yàlla mu ne yaa bani aadama, ee yéen doomu aadama yi, xat ca dëgg-dëgg anzalna wàccee nañu aleykum ci yéen libaasan colaay yu waari yoo xam day nëbbu sawaatikum seeni awra. Wàccee nañ leen ay colaay yoo xam ne dana leen nëbbal seen awra, wa riishan ak colaay yoo xam ne day nekk taar ngeen di ko jëfandikoo di noos, wa libaasa taqwa ak colaayu ragal Yàlla nga xam ne maana wi te zalika loolu de te mooy col ragal Yàlla googu xayru moo gën. Am ñu jàng wa libaasu taqwa dalika xayru mu nekk mubtada. Waaw, su boobaa tamit njàng mi du wuute, mooy daal am na colaay boo xam ne nit ki da koy jëfandikoo ci àdduna ngir muur awraam ak joo xam ne daf koy taaroo, waaye am na beneen colaay boo xam ne colaay ragal Yàlla la nga xam ne mooy digal doomu aadama bi di ko tere. Yàlla mu ne daalika loolu min ayatillah, dafa bokk ci aaya Yàlla yi, bokk ci ay kawtéefam, laallahum ndax ñoom yadhakkaruun ñu mën a fàttaliku man di waar du dellu ci Yàlla. Yàlla mu ne yaa bani aadama yi, yéen doomu aadama yi, laa yaftinannakum ngel la bu mu leen fitnaal asheytaanu seytaan kama axraja ba comme mu génnee woon abawaykum seen ñaari baay ya, te mooy seen baay ak seen yaay mooy Aadam ak Hawa, minal jannati ci àjjana. Yanzi'u di nocci mooy di summi anhuma ca ñoom ñaar libaasahuma seen colaay ya, liyuriyahuma ngir mu wan leen sawaatihima seen awra ya. Innahu naka moom seytaane yaraakum daf la ñuy gis huwa moom wa qabiluhu ak famille bi wala wa qabiluhu ak mooy groupam gi min haytu laa tarawna foo xam ne du ngeen leen gis. Waaw, seytaane Yàlla doole na leen doole goo xam ne dana leen gis foo xam ne leen fekk foo xam ne yéen du ngeen ko expect, mooy du ngeen ko njort. Kon na ngeen bàyyi xel. Su borom ne innaa naka ñun jaal naa def nañu ashayatina seytaane awliyaa ñëway méngoo lilladina ñeel gaa yi nga xam ne laa yu'minuuna duñ gëm Yàlla. Mu ne ñu bañ a gëm Yàlla nag ñoom seytaane yaa def ñu nekk seen kilifa di leen digal di leen tere. Moo tax ma wax ne kenn ci doomu aadama yi mënta toog ci kaw suuf ne topp dara wala du gëm dara, foo nga gëm dëgg wala nga gëm leneen lu dëgg. Yàlla mu ne wa idaa faalu buñ defee faahishatan ñaawteef qaalu danañ wax ne wajadnaa fekk nañu alayha ci jëf yi de ah ba ana suñuy bàyyi de, wallaahu te Yàlla sax amara ba mu ñu digal bi haa ca loole. Dañ koy faral di layee ci boo léegi ñu ne suñu bàyyee suñu maam yi, kon naa fi ne du ne lu bàyyi nekkoon ak maam yi nekkoon rek dañu war nekk. Bàyyi ak maam yi dañuy juum léegoo léeg, waaw, dañuy ñàkk xam léegoo léeg dañuy tarxiis. Su boobaa nag lépp loo xam ne nekkoon nañ te mu sax ne lu jub la dañ leen ci war a topp. Moo tax tam ñi nga xam ne dañuy attaque nit ñi naan dañuy topp seen bàyyi ak di leen roy, mais amuñ seen attaque leen. Waaw, ndax bàyyi su nekkee ci mbaax tamit dañu war a topp ci mbaax boobu. Fii ñu ne Quraysh dañoo amoon ay aada, arab yi en général dafa am ñoo xam ne suñ daan tawaaf di sol yére dañuy daan def yaram neen taatu neen. Lañ naan layee mooy yére yi ñu ne yére yi ñu moyee Yàlla waruñ koo wëree kaaba gi nga xam ne jaamu Yàlla. Loolu ñu crier ko pare ne seen bàyyi yi noonu lañ ko daan defee ba pare sax ne Yàllaa leen ko digaloon, su borom weddi loolu. Yàlla ma ne xul waxal ne inna laa naka Yàlla ya'muru du dégle bil fahshaa'i ci ñaawteef. Ataquluuna ndax da ngeen ñu wax ala laay ci Yàlla maa laa ta'lamuun lu ngeen xamut. Yàlla mu ne xul waxal ne amara digal na rabbi sama borom bil qist ci maandu de, borom jub ak maandu rek la digle. Moo tax képp ku la digal wala nettali ne digle nañu lu bokkut ak loola loola nax njub ak maandu la su borom digle. Wa aqiimu na ngeen taxawal wujuuhakum seen xar-xaram yi inda kulli masjidin ci jàkk yëpp, da leen fa daje di jaam seen borom. Wad'u na ngeen ko woo muxlisiina di woy sellal loo ñeel ko ak diina diine. Moo tax fii jàkka yi amul gën a laaj ñetti jàkka yi Yàlla seet rek jox leen ay ngëneel yu dollee, waaye bu si mooy jàkka fu mu fekk nit jaamu Yàlla mën naa dem jaamu ko. Yàlla mu ne kama badaakum comme nam leen sosee nag ta'udun nga ñu delloo de, ba ngeen ñu àndaale wu leen dara, bu ngeen delluwaat tamit kenn yóbbaale dara, lu jëf yu baax rek. Fariqan ak kuréel hadaa mu gindiku na ndax topp na li Yàlla digle, waaye nag wa fariqan am na kuréel goo xam ne xaqa yee naa lii ci ñoom ak dalaalatu réer Ndax ñoom dañoo bañ a topp njub gi. Innahum naka ñoom ittaxadu jël nañu ash-shayaatina seytaane awliyaa ñu nekk seen xarit ak seen méngoo min duuni laahi wal si Yàlla. Wa yaxsibuuna ñuy njort annahum naka ñoom muhtaduuna ñu gindiku leen. Yàlla mu ne yaa bani aadama, ee yéen doomu aadama yi, xudu jël leen zinatakum seen taar inda kulli masjidin ci bépp jàkk. Dee leen sol ay yére, dee leen sol yére yi gën a rafet ci seen yére yi bu ngeen dem ci jaamukaay Yàlla yi. Waaye koo xam ne su waree dem ci ngénte gaaram place ci lay sol lam gën a yaakaar, waaye bi dem jàkka moom si mbong lay sol, loolu du la war a am. Xudu zinatakum inda kulli masjid mooy jàkka yi na ngeen ko respect, war male ko su ngeen fay dem di sol, te la ngeen sol na nekk lu set taaru. Su borom mu ne wa kuloo na ngeen lekk, washrabu na ngeen naan. Ku leen wax ne may dëddu àdduna du ma lekk du ma naan, wax leen ko ne ko loolu moom ba tey dëppwut ak ngir ma. Lekk leen naan leen, ndax lekk ngeen naan bi Yàlla ko wàccee ngir yéen, waaye nag wala tusrifu, bu leen ëppal, bu leen yàq. Da ëppal yàq moom baaxul ci wér gu yaram, baaxul ci ndigale islam. Innahu nag moom Yàlla laa yuhibbu du bëgg al musrifiina yàqkat yi, ëppalkat yi. Moo tax lu nekk dañ naan su ci ëppalee rek, donte lu baax la, su ci ëppalee rek mu andi ay lor. Dina ndox lu muy amoon solo bu ëppee rek lor, jant bi lu muy amoon solo tàngoor su ëppee lor, lekk ak naan noonu la mel, lu ci ëpp rek lor. Su borom ne xul waxal man xarama, ana kan moo xaraamal zinatallah, taarub Yàlla allati bi nga xam ne axraja moo ko génnee li ibaadi ñeel jaamam, wa tayyibaati ak yi teey te dagan te neex mina rizqi ci wërsëg yi, ana kan moo koy xaraamal? Dara araamu ci. Qul waxal ne hiya moom loolu taar boobu ak mbaax boobu ak ñam yu neex yooyu lilladina amanu ñeel na gaa yi gëm. Ko defee léegoo léegi ñenn ustaas yi suñu xamee loolu léegi tàmm yu baax yi, meew yeeg ñu ko niru, ñenn ñi bëgg leen koo xeex di leen wax naan ay yooyu, mais xamul li gaa yi xam rek. Waaw, qul man xarama zinata llahi allati axraja li ibaadihi. Waaw, tabarakallah. Kon yu baax yi ak yu rafet yu teey yi su borom moo ko wërsëgal jaam. Yàlla mu ne qul waxal hiya moom lilladina amanu ñeel ñi gëm fil xayaati dunya ci àdduna bu suufe bi xaalisatun wala xaalisatan, mu nekk loo xam dafa sell nag, ñoom rek ñoo ko jago yomal xiyaam bis pénc. Mu ne Yàlla mu ne xéwal yi ñu fi def sax jullit ñi ko tax a jóg, waaye yi fee bokk na ci ak ñoom, bokk nañ ko ak ñoom nag, waaye bu ëllëgee duñ ko bokk ak ñoom, mooy xaalisatun yawmal xiyaam. Yàlla mu ne kadaalika naka noonu nufassilu dañuy tàqalee al ayaati aaya yi li qawmin ñeel ñi nga xam ne ya'lamuun dañuy xam, danañu xam ne. Yàlla mu ne ko waxal ne innama xarama naka xaraamal na rabbi suma borom alfawaxisha ñaawteef yi maa zahara ya feeñ mi naa ca moom wa ma batan ak yi nëbb wal isma ak bakkaar wal baxya ak bew bi xayril xaq ci lu dëgg wa an tushriku ak ngeen bokkaale billahi ci Yàlla maa loo xam ne lam yunazzil wàcceewu bii ci moom sultaanan ay lay wa an taqulu ak ngeen di wax ala laay ci Yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamut. Waaw, Yàlla lii la xaraamal, lii la tere, waaye du wut yu baax yeeg yu tey yeeg teraanga yi. Yàlla mooy li kulli ummatin ñeel na bépp xeet ajalun dig, mooy génération bu nekk am na ab diir bu ko Yàlla dogal nga xam ne su demee rek jeex na. Waaw, comme ni koy gisee day gis aw maas ba fi maas woon nekk xëy gi maas bu koy nekkoon fi beneen maas ñëwaat. Moo ko waxee mooy nga gis ne ñu mujjoon nekk baay ñu mujj nekk maam, ñu mujj nekk ay doom, ñu mujj nekk ay baay. Su defee noonu lay soxaloo rek di dem. Yàlla mu ne fa idaa jaa dem dikk na ajalum seen dig ya laa yastaaxiruuna duñ leen yéexe saatan benn minute benn waxtu wala yastaqdimuuna waaye nag duñ leen jiitalal benn minute tamit. Kenn ku ci nekk li Yàlla dogal ne moom la war a dund dana ko dund, du tardé waaye tamit du ëpp. Yàlla mu ne yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, imma benn ya'tiyannakum dana leen ñëwal rusulun ay yonent minkum yoo xam ne day bàyyi ko ci yéen, ndax Yàlla mu ne du ma yónni jàmbur ci yéen. Xeet wu ci nekk ka leen war a waar, ka leen war a jàngal seen biir la war a bàyyi ko, xam lañ xam, di dund lañuy dund, su ba xàmmee la baax la ba mën nañ ko digal war nañ tere. Yaqussuuna di nettali aleykum ci yéen aayaat yi samay aaya, fa man ittaqaa képp koo xam ne ragal na nag wa aslaha mu yëwinal falaa xawfun déet ragal alayhim di dal seen kaw wala am dañ ñoom yaxzanuun ñu jàq tamit. Waaw, fii mën nañu imma benn ya'tiyanakum su leen dikkalee pour su mu nekk digal loo xam ne su borom mu ngi koy digal aw xeetam, wala nag xeet bu mën a doon su fekkee ay ndaw ay waarekat ay jàngalekat ñëwal na leen waare jàngale nettali li Yàlla digle Ak lim tere, koo xam ne ragal na Yàlla defar, su boobaa loola yiw lay doon. Te mooy bu fi jógee wee du am benn njàqare bu mu bàyyi gannaawam, waaye alaxira jëm dëgmal tamit du ci am benn njàqare boo xam ne dana dem ko fekk. Borom bi mu ne wala dina gaa yi nga xam ne kazzabu bi dinañ bi ayatina suñuy aaya, wastakbaru ñu rëy rëy anha ca ndigal yi ak aaya ya bañ ko jëfee, ulaa'ika yooyu gaay asxaabu naar, ñooy waa sawara, hum ñoom fiyaa ca sawara ya xaaliduun way sax lañu. Yàlla mu ne fa man azlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ mi man ci nga xam iftara dafa fent ala llaahi ci Yàlla kadiban ay fen, aw kadaba wala mu weddi bi ayaati ci aaya Yàlla yi de. Waaw, boo xam ne dafay sosal Yàlla lu mu waxut wala weddi ay Yàlla yi, ku amul koo gën a mën a tooñ. Yàlla mu ne ulaayika yooyu gaa yanaaluhum danañ am nasibuhum seen cër minal kitaab bi ci téere bi, mooy li Yàlla dogal ne danañ ko am ci wërsëgu àdduna, ci li ñu war a dund, lañu war a lekk, lañu war a naan, yooyu yëpp danañ ko am moom. Ndax moo tax tamit léegoon nit ki bon am ay xéwal, loolu du lu tumuraanke. Waaw, nit ki sàggan nekk fi lu ko neex, su borom di ko xéwale lu ko neex, loolu du lu mbetteel. Moo tax nattukaay bi du kii am na taraanga, ki ñàkk na taraanga, déedéet. Su borom dana fekk ku baax lool mu xañ ko wërsëg lool, fekk ku sàggan lool mu jox ko lu bëri lool. Ndax ku ci nekk lu Yàlla dogal sa wërsëg danga ko am. Waaye nag xatta ida jaatuhum, ba bu leen ñëwalee nag rusul naa suñuy ndaw, yatawafawnahum di leen faat, qaalu danañ leen wax, danañ wax ne ayna ma kuntum, ana la nga xam ne moom ngeen nekkoon, tad'uuna daan ko woo, min dunillahi wa si Yàlla. Waaw, ana ya ngeen daan bokkaale ak Yàlla? Qaalu danañ wax ne dallu réer nañ an naa ci ñun, mooy dem gisuñ leen. Xërëm yi daan bokkaale daan ko woo yëpp gisatuñ ci dara. Yàlla mu ne wa shahidoo ñu daal di seede ala anfusihim seen bopp ne annoon naka ñoom kaanu nekkoon nañ kaafiriin di ay yéeféer. Subaa loolu mooy firndeel ne kat ñoom ay bokkaalekat Yàlla lañu woon, ndax lañ doon woo yelloowut nekk Yàlla, matut ko. Qaala wax na moom Yàlla udxuluu dugg leen fii umamin ci ay xeet yoo xam ne xad xalat jiitu woon na min qablikum njëkkoon leen, minal jinni ci jinne yi wal insi ak doomu aadama yi, fi naari ci sawara de. Ñooñu nga xam ne mbugal moo yeey seen kaw, su ko defee ne su borom digal leen ñu dugg sawara. Kon rek sawara sañuy dugg dañu fekk ay xeet yu jiitu woon ci ay jinne ak nit yoo xam ne tamit dañoo meloon ni ñoom. Kullama daxalat, saa yoo xam ne dugg na ummatun xeet, laanat dina rëbb uxtaha mbokkam. Su ko defee fii nag su ñu tafsir di toog baat yi dana wuute ki nga xam ne mii noonu jàng jàngum boole. Su boobaa mën na yëg ne ñi nga yàq baat yi te fekk yàq amul. Ndax soo ñëwee fii qaala duxulu fi umamin qad xalat min qablikum min al jinni wal insi fi naar kullama daxalat ummatun, boobaa maska ak damma googu nga xam ne ñaari sukkoon yi dajee moo ko waral. Laana tux taha, laana tux. Su boobaa loolu lépp soo koy dog baat yi dem su nekk da nga koy jox masque nga moom, ndax masque ak dama nga gis ci tu wala daxala tu, ñaari masque yooyu yëpp cosaan bi néeg la woon, waaye masque ak alif bi ñëw ci gannaaw nekk néeg, moo tax ñu ne ñaari néeg duñ dajee, moo waral ñu sot benn ba def ko masque léegi. Yàlla mu ne kullama daxalat saa yu duggee ummatun xeet laana dana rëbb uxtaha mbokkam ma, mooy beneen xeet yi ko jiitu woon, ndax la ñuy gëm mooy ñoo leen fàkkal yoonu mbon wañ jaaroon. Xatta ida daara ko ba buñ fekkantee nag fiihaa ca biir sawara jamii'an ñoom ñëpp, xaalat dana wax uxraahum xeet wa mujj dugg sawara li ulaahum ñeel ñu njëkk a jiitu dugg fa ne rabbanaa yow suñu borom haawulaay gaay yii daal adallu naa ñu réeraloo. Comme ni nga xam ne léegoo léegi nga fekk ab dëkk ñu ne ah ndaa suñu maam yi daal ñoo ñu tardé, dafi nekkee woon ban beeg di ko ni daal tabaxuñ, defaruñ yoon yi, defaruñ nangam, commencé yedd te mën naam sax war ñoo yedd maam yi. Boo liggéey tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbon, ñeneen ci jiitoon dañuy gëm ne ñooñu ñoo créé mbon nga, ñoo nekkoon exemple ci ñoom. Ndax tamit nit ki li mu màggee yaru ci pour mu gëm ne du loola du yomb. Waaw, ki dëkk ci sedd màgg ca judd ca day jàpp ne sedd rek moom ndax moom rek la xam, keneen ki du tàngoor tamit judd ca miin ko loolu lay xam. Te defee ñoom dañuy wax ne yow suñu borom haulaay ñii de addalu naa ñoo ñu réeraloon, fa aatihim kon jox leen azaban mbugal di'fan buñ fulani mina naar ci sawar. Kon dabulal leen ndax ñoom dañoo boole bakkaar def lu bon ak tegtale jëm ci yoonu mbon. Te sang bi sallallahu waxoon ne ku ko def da nga am ful ci mbugal. Qaala wax na moom Yàlla ne li kulli ñeel na képp di'fun fulani ci ak mbugal, walakin waaye laa ta'lamuuna lu ngeen xam.
Comme ni nga xam ne àdduna doomu aadama bi li ko dal ne day jàpp ne moo ci gën a métti li moo ci ëppale. Su nee ko am métti loxo day jàpp ne loxo rek ay métti, wala loxo gën a métti yëpp. Ko bañ di métti tamit dafay jàpp ne moom métti gën bañ a gën a métti yëpp. Su ko defee mbugal moom nga xam ne tar na, kenn ku ci nekk day jàpp ne yaa gën a métti le sa morom. Yàlla mu ne waxaala wax na ulaahum ña jiitu woon ca ñoom, li uxraahum ñeel ña mujjoon ca ñoom, ne fa maa kaana nekk doon lakum ñeel leen alaynaa ci ñun min fadlin ci benn mbaax, amul dara lu ñu gënee ba tax ñu ñu war a mbugal lu ëpp lu ñu leen war a mbugal. Fa zuuqu mos leen al azaba mbugal ma bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon taksibuuna doon ko fag. Kon daal yéen nekk leen ci mbugal mi rek. Moo tax ñu ne àndu naxante boo fi gis rek tàggoo jëwante lay doon. Waaw, mooy képp koo xam ne mu ngi ànd ci mooy Yàlla, bu ëllëgee dana yeddante. Bu dee ànd dëgg dëggu nag moom bu ëllëgee moom mooy nekk teraanga ak mbégte. Su borom man inna alladina nag gaa yi nga xam ne kazzabu wedd nañu bi ayatina suñuy aaya, wa takbaru ñu rëy rëylu anha ci ndigal yooyu ak aaya yi bañ ko topp, laa tufattaxu defu ubbi lahum ñeel leen abwaabu samaa yi buntu asamaan yi, te am ñeneen buntu yërmande yi, wala yadxuluuna duñ dugg aljannata aljana xataa yalija ba dugg aljamalu gëlëm fi sammil xiyaat ci bën bën kus. Fii am nañu ne su borom dafay wax ne ñi nga xam ne dañoo weddi aaya Yàlla yi rëy rëylu, bu ëllëgee buntu yërmande duñ leen ko ubbil. Waaye am ñu ne déedéet, buntu asamaan la ñu leen ubbil, ndax dañoo ne ruu gi su génnee àdduna ci kaw suuf, bu dee ruu bu baax la dafay yéeg, bu demee dañ koy ubbil buntu asamaan. Waaye bu dee safaan bala tamit su àggee dañ koy bañ a ubbil, mu delluwaat wàcc ci suuf, ñu koy mbugal ci bàmmeel. Léegi nag wala yadxuluuna aljannata hattaa yalija aljamalu fi samil xiyaat, Yàlla moom duñ dugg àjjana feeg gëlëm dugg ci bën bënu pusa. Xam nga ma loolu lan la bëgg a wax mooy kon ñoom duñ dugg àjjana mukk, ndax gëlëm moom du mas a dugg ci bën bënu pusa. Am ñu ne sax déedéet, jumal la, hattaa yalija jummalu, jummal bu ñu ko waxee façon yi buumi goj la ñuy ràbb. Kon buumi goj yu mag yooyu fekk dugg ci bën bënu pusa, kon ñoom duñ dugg àjjana ba tey, buum yooyu mënta dugg ci bën bënu pusa. Am ñu ne de jumal la, hatta yalijal jumalu mooy buum yi ñuy takkee gaal yi ak bato yu mag yooyu. Ba tey wax ji soriwante wu. Waaw, borom bi daal dafa bëggoon ñu moom duñ dugg àjjana. Yàlla mu ne wa kadalika naka noonu nag dañuy fay al mujrimiina kàccoor. Yàlla mu ne loolu ñeel min jahannama ci sawaraw jahannam mihaadun lal boo xam ne ci lañ tëdd, wa min fawqihim nekk seen kaw xiwaash ay malaani càngaay yoo xam ne ba tey sawara lay doon. Wa kadalika naka noonu nag la ñuy fay az-zaalimiina way tooñ yi de. Yal na suñu borom mus nit ki li mu tëdd ak la nga xam ne moo koy féete bu koy sàngoo yëpp sawara lay doon. Su ko defee borom bi ne wala nag gaa yi nga xam ne nag amono gëm nañ, ndax comme Yàlla ci commencement bi ñaari kuréel la, Iblis la ak Aadam. Mu mel ni dafa am kuréel buy représenté mbaax ak buy taxawal ci safaan ba. Yàlla bu nettalee ñu nekk ci safaan ba te mooy ñu jël yoonu Iblis ànd ak ñoom, mbugal ma la ñu xaar, noonu lay ñëw nettalee ci nag ñi nga xam ne ñoo jël beneen yoon nga xam ne mooy yoonu mbaax, yoonu Aadama, nga xam ne julli dana am waaye day ànd ak tuub. Su borom bi nettali mu ne wala jëne gaa yi nga xam ne amono gëm nañu wa amilu ñu jëf as-saalihaat jëf yu baax nag, laa nukallifu duñu togg nafsan bakkan illaa wusaha. Fii istidrak wala jumla i'tiradiya, ñi jëf lu baax, ñi gëm Yàlla jëf lu baax, Yàlla wane ne nag lépp luñ digle muy mbaax doomu aadama daf koy man, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. Léegi-léegi moo tax su benn waaye toogee fi naa mënumaa woor, bon dafa def lu ko neex rek. Am na ñoo xam ne dañuy woor, dafa ñu ne suñ man moom mënumaa woor, di lekk di naan. Am na ñoo xam ne suñ jógee ci koor gi duñ ko fay. Am na ñoo xam ne julli fajar bi ñu yeew boo ko ñu ne saa man mënumaa yeew fajar. Waaw, waaye nag lépp lu Yàlla digle moom mën nañ ko. Xanaa kay doomu aadama mooy def lu ko neex rek. Moo tax suñu borom ne laa yukallifu du togg nafsan, laa nukallifu du ñu togg mooy du ñu digal nafsan bakkan illaa wusahaa ndare lu man lu mu attan. Yàlla mu ne ulaayka yooyu gaay asaabul janna ñooy waa ajjana, hum ñoom fiihaa ci ajjana xaalidun way sax la ñu doon de. Wa nazaana Yàlla moom danañ ñocc dëñal maa la nga xam ne fi sudur yi moo nekk seen dënn yi min xillin ci nooneel nga xam ne kenn du fa bañante. Tajri di daw min tahtihim seen suuf al anhaaru ay dex. Wa qaalu ñu wax alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla alladi Yàlla mi nga xam ne hadaana gindi nañu li haada ñeel lii. Wa maa kunnaa nekkuñoon li nahtadiya di xaaja gindiku lawlaa an hadaana su fekkoon ne gindiwuñu allahu Yàlla. Loolu mooy li wér dëgg dëgg ki mucc Yàllaa ko dimbale yombal ko mucc, ndax fi nga jaar ba mucc am na ku fa jaar torox.
Fi nga jaar ba baax am na ku fa sàggan fekk dab ko. Ñaar ñu lu baax loo gis ay mbooloo nekk fa, am na ñu fa àndoon, am na ñu ànd nañu te yegguñ ca. Su ko defee kon delluwaat Yàlla xéwal gi ak mbaax ga moom la ñu baax ñi def. Yàlla mun laqad jaa wala laqad ca dëgg-dëgg jaa ak dikk na rusulu rabbina ndaw yi suñu borom bil xaq ci dëgg de. Su ko defee Yàlla mu ne wa nuudu ñu daal di leen woo am ci ne tilkumul janna yooyu la ajjana uuristumuha doona leen nañ leen ko de bi maa kuntum ci sabab la ngeen nekkoon taamaluun daan ko jëf de. Ñu ne buñ santee borom delloo Yàlla njukkal, su borom dana woote nag ne ajjana yooyu ngeen gis de su borom doona leen ko yéen ko moom ba faw dana suñu borom bo. Su ko defee Yàlla mu ne war naa daa dana woote ashaabul janna waa ajjana danañ woo ñan lañu woo mooy asxaaban naar waa sawara an ci ne xad wajadnaa ca dëgg-dëgg fekk nañ maa la nga xam ne waadanaa dëxaloon nañu ko rabbana suñu borom xaq mu nekk dëgg de. Fa hal ndax yéen wajatum fekk ngeen maa la nga xam ne waada dëxal na ko rabbukum seen borom xaq mu nekk dëgg. Xaaloo ñu wax ñu waa sawara ne naam a kay. Waaye ajjana su duggee ajjana ba fekk fa xewal ya danañ woo waa sawar, ndax ajjana sawar dafa mel génn kiiraay boo xam ne suñu borom moo xam nam mel moo dox seen diggante. Ci kàttanu Yàlla nag dana def jokkoo mun a am seen diggante. Waa ajjana mu demee ba gis ne ajjana dëgg la te yëgoon nañ gëmoon nañ ci àdduna sawar am na te xamuñ ko gisuñ ko, suñu borom dana leen wanale waa sawara bañ mën leen a woo wan leen ne leen kat ñun de fekk nañ ne li Yàlla dëgaloon te mooy ajjana dëgg la, dund nañ ko, ndax yéen tamit dund ngeen ne sawara dëgg la. Su ko defee xaalu naam, waa sawara ne ah kay ñun tamit fekk nañ ne sawara dëgg la de. Su ko dee borom bi mu ne su boobaa fa azzana daal di jibaane mu azzinun benn aji jibaane noddukat kon day wax ca kaw. Lan lay wax? Jibaane ba bay noonu seen diggante la waa àjjana waa sawara an ci ne laanatullahi rëbbum Yàlla ak meram ala zalimina wa jana ci kaw tooñkat yi. Na suñu borom ndax alladina ñooy gaa yi nga xam ne yasudduuna dañ daan tere an sabilillah ci yoonu Yàlla wa yabghuunahaa ñu di ko sàkku jamono bu nekk ay wajan mu nekk yoonu dëng nga xam ne fuñ toll rek ñuy bëgg nañu nekk ci caaxaan, fuñ toll ñuy xëtal nañu ci ay mbóosóor, fuñ toll ñuy créer ay fo yoo xam ne mooy soxlaal nit ñi wala ci jaamu Yàlla. Suñu borom mu ne ñooñu nag waxum ñoom bil axirati ca bis ci kaafiruun dañ muy weddi lañ ko. Yàlla mu ne bay na maa dox seen diggante nag xijaabun kiiraay. Léegi borom xam-xam yi dañoo wax ne di kiiraay dafa dox diggante àjjana ak sawar, te diggante ma nag am ay montagne yu kawe yoo xam ne dafa am ay nit yoo xam ne seen jëf yi dañoo yemoo ci mbaax ak mbon, nga xam ne seen mbon nga ëpp bañ mën a dem sawar, waaye seen jëf yu baax yi ëpp bañ mën a dem àjjana. Loolu nag su amee la ñuy jàpp mooy yërmande Yàlla day dogal ne kon àjjana lañ jëm, ndax su boobaa yërmande Yàlla moo not, ndax su borom loolu la wax, Yàlla notal na yërmandeem ci mbugalam. Waaye nag foofu am na lu xel. Léegi ñu leen tamit bokk nañ ci wax ji, ndax waaye waa àjjana ñoom seede nañ ne àjjana la fa nekk dëgg la, waa sawar tamit seede nañ, waa aaraf tamit am na lu ñu xam. Moo tax ñenn ñi jàpp ne aaraf benn kër la goo xam ne këru saxukaay la, dëkkuwaay la, loolu day njumte la. Aaraf ñaari kër dëkkuwaay ñoo am, àjjana moo am ak sawar. Aaraf nag jaarukaay la, marxala la boo xam ne ñu fay nekk ab diir, su borom atte la ko sob sa ñoom. Moo tax su borom mu ne fii wa alal aaraaf yi nekk na ca montagne ya dégg ci diggante àjjana sawar di jaalul ay góor ay gaay yoo xam ne yaarifuuna ñoom ñi nga xam kulan képp bi siimaam seen mandarga, xàmmee neen waa àjjana ya ci mandarga ya nga xam ne moo nekk ci ñoom, xar-xaram yu leer yaag yu nëtëx ya, ba xàmmee nañu waa sawara ca xar-xaram yu ñuul yaag yu ñàng ya ca lakk-lakk ya. Xaalu wax nañu ne ñoom ñi nekk aaraaf ñi nekk sawar mi ne maa aghnaa ana lan la jëriñ ankum ci yéen jam'ukum seen mbooloo yu bëri ya, wa maa ak la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tastakbiruun daan ko rëy rëylu ci àdduna. Borom mbooloo yi nga xam ne daan bulof di jamono bu nekk di jaay di puukare doone seen doole yi, borom nguur yi mag yi nga xam ne faalewul dara lu leen neex def comme ni ñu koy faral di gisee. Su boobaa waa aaraaf dañ leen laaj nag waa yéen mu ngeen def ak mbooloo yi ak doole ya. Su boobaa ñu daal di tontu, waaye balaa tontu ba suñu borom mu ne waa araf tontu nañu ne ahaulaay ndax yi li gaay Alladina ñooy ñi nga xam ne aqsamtum waatoon ngeen ci àdduna ne laa yanaaluhum du leen àgg ca ñoom wala laa yanaaluhum du leen amal allahu Yàlla bi rahmati ci benn yërmande. Ndax gaa yi nga xam ne ñoo nekk àjjana nekkoon woy suufee daraja, doon woy ñàkk, doon ay baadoola yoo xam ne jamono bu nekk daan jóg ci lëndëm yeeg sedd yi, daan jaamu Yàlla, ngeen wane ne ñoom duñ dara, bu ëllëgee duñu am dara ca Yàlla. Ndax gaa yi di ñoom ngeen waxoon ne Yàlla du leen defal benn yërmande ak mbaax, te ñooñu dañuy àjjana. Mu mel ni ñoom dañuy taxaw nii, waa àjjana nekk nii, ñu xamee ci ay baadoola ak woy ñeem daraja, waa sawara nekk nii, ñu di leen joxoñ waaw kanaa du gaa yële de moom ngeen waxoon ne Yàlla du leen jox mbaax gi ñu am.
Sëñ Baara dellu ci aaya bi ci gannaaw.
Waaw. Waaw. Ok, waaw, dañoo jéggi. Ñu jële ko. Bu koor gi ma wax li moom nag daanaka bëri dee xaw a naqari. Fii wa naada asaabul janna, su borom mu ne wa naada woon asaabul janna waa ajjana, asaaba naari waa sawar, an ci ne xad wajadna wala waaw fekk nañu maa waadana la nga xam ne dëloon nañu ko rabbuna suñu borom xaqan mu nekk dëgg. Faal wajadtum ndax fekk ngeen maa waada la nga xam ne dël na ko rabbukum seen borom xaqan mu nekk dëgg. Qaalu ñu wax naam ah kay. Yàlla mu ne fa azan daal jibaane mu azin aji jibaane baynum seen diggante an ci ne laanatullahi rëbbum Yàlla alal zalimin nekk na ci tooñkat yi. Yàlla mu ne alladina gaa yi ñoom ñi nga xam ne yasudduuna dañuy tere an sabilillahi ci yoonu Yàlla wa yabghuuna ñu di ko sàkk iwajan mu nekk lu dëng, di bugg jamono bu nekk mu dëng, wa hum ñoom bil aaxirati bis penc kaafiruun way weddi lañu. Yàlla mu ne baynahuma nekk seen diggante nag xijaabun kiiraay moo waa àjjana waa sawara. Wa alal aaraaf nekk na ci aaraaf ya nag te mooy montagne wala barab yu yëkkati ko rijaalun ay góor wala ay waay yoo xam ne yaarifuuna dañuy xàmmee xam kullan képp bi siimaam seen mandarga yi mooy waa àjjana ak waa sawara. Wa naada ñoom danañ woo nag asaabal janna. Waaw, waa aaraaf li njëkk a woo mooy waa àjjana la njëkk a woo, ne leen am ci ne salaamun jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen, nuyu leen ndokkeel leen. Yàlla mu ne lam yadxuluhaa dugguñ àjjana, wa hum waaye ñoom nag yasmauna ñu ngi xemem dugg ci àjjana. Waaw, léegi nag su ko defee idaa surifat suñ soppee nag absaaruhum seen gisee tilqaa asaabi naar ca waa sawara ya nag su boobaa qaalu dañuy wax ne rabbana yow suñu borom laa tajalna Yàlla bu ñu def ma'al qawmi zaalimiina ànd ak nit ñi nga xam ne tooñkat lañu. Ragal naa ne foofu dana nekk taxawukaay ci nisfu bi ci ay 45. Danañ taxawal foofu. Xam naa comme ni ko waxee dañu soppeeku tuuti am ci suñ mënee tàmbali quarter to four, 15 minute balaa 4 waxtu, nga xam ne 15 minute ci 4 waxtu ku bëgg a waajal ñu mel noonu wàcc insha allahu taala. Di ñaan Yàlla mu ñu dégg topp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.